Asalaamaaleykum oustaz, maa ngi lay ziar. Man la sa benn soppe da xaw ma la, mais dama lay suivre bu baax, dama lay suivre say YouTube ak yëpp. Waa te am na saa yu bari yow yaa tax ma mën ko ba ci ayatul kursi bindoon naa la ko sax, danga koy dugal ma capturé ko. Heure bu ma toogee sama place fi may jaayee, heure bu ma amee temps rek ma ubbi di xool di jàng. Waaw, mais nag dama la ciy sant di la gërëm. Xëy na kii bi dina gudd, mais comme yow dangay def nit ñi di jariñoo li ñuy wax te nga koy def gratuitement, moo tax man tamit dafa am expérience bu ma dal, mu bëgg rek partager kook yow. Heure boo amee temps nga déglu ko. Envoyé naa la lien bi, lii dama ko déglu 5 fan te mu baax ci man lool, ma bëggoon la ko wax rek. Lien man mii dama amee àndandoo, xam nga, te damay gis tamit Yàlla def na lool ci man. Kër gi ma dëkk li fiy doxantu yëpp dama leen di gis nii, xawma nag lu ko def ci man, mais dama leen di gis. Mais ma dem ba affaire yi commencé ma sonal, sama liggéey gi di yàqu, xam nga, ma dem ba toog ba def remue ménage, ma ni man lii may gis sama kër gii te daaw ma ko fi gis, lii moo may yàqal ni comme niñ koy wax, yaram bi di diis. Su ma bëggee xëy liggéey problème la, damay mel ne ku ñu ceene ci lal bi. Mais daal ma dugg ci YouTube bi, lien bi, lii dama ko déglu une semaine, commencé am bopp bi metti, amee bopp bi metti, dégg nga. Ma toog mardi bii fi ma jullee 2 heures ba def salaamaaleykum rek, affaire bi daaneel ma, dégg nga. Bi ma daanelee ne ayatul kursi laa doon tari, moo ko taree ba mu jeex may wax a'uuzu bi kalimatillahi taamaati min sharri ma xalaq. Li ma daaneel yépp loolu rek laay wax, may wax loolu, may wax loolu. Après ñu am fu ma yóbbu, ñu sang ma, bopp bi metti bi daal di deñ. Kooku ne ma dafa amoon lu nekk ci yow, xaw ma danga doon wérd, xaw ma danga doon julli, waaye loolu moo leen fitnaal ba ñu bëgg a génn te xamuñu fa ñuy jaar. Ma lay xamal ni daal lii déglu naa ko, mais daal bi ma ko dégloo ba mu def ma ni ma def, ci laa amee jàmm. Mu bëggoon ko rek partager ko ak yow. Kan maa ngi delloo ziar bu baax, ma ne maa ngi lay balu àq di la baal. Yàlla nañ ko fekkee ay at yu bari bari bari, mu ànd ak sutura, ànd ak xéewal, ànd ak tawféex rek, incha allah rabbi. Baax na, am nga ci ndigal bu baax. Man même samay audio mën nga kaa dugal, ama problème boobu, ndax li may wax lu dëggu la ci man. Waaw, ayatul kursi bi nga ma jàngal moo ma ubbil yenn bunt yi ba ma mën a aar sama bopp ci yu bari, ndax dama dëkk ak seytaane, xam naa ko. Te lii bi mu jàllee gént naa ko nii, ñu won ma lu njool ba ci kaw di génn kër gi di dem ànd ak ab mbooloo. Lii nag lépp ayatul kursi bi ma man moo ubbi yépp. Donc moo tax bi ma amee yëg-yëg bii, ma ne ce serait égoïste ma continuer nii sama dund te man santuma la. Li ma lay sant nii xawma la de, Yàlla xam na ko, mais sama biir xol laa ko tibbee, ndax man xam naa li nekkoon ci man, xam naa lii lan la wàññi ci man ak lan la ma defal. Samay audio sax mën nga kaa dugal incha allah. Man kay lenn rek laa bëgg su ma nee ne li nga comme ruqiya yi ñuy déglu te ay naar di ko def, man su doon sama sago, ñun suñu ustaas yi nga xam ne ay sénégalais lañ pur sang, juddoo fi yaroo fi, ñoom it ñuy def ay ruqiya di ko jox doomu aadama ñu koy jëfandikoo. Waaw, loolu moom tamit su mënoon ne dina baax. Man su liy weesoo, sama mag bu góor dafa tukki, mu ngi Amérique. Soo ma joxee ndigal dinaa ko jox sa numéro après incha allah, moom dina la woo ngeen jokkoo. Soo ma joxee ndigal man na dinaa ko jox sa numéro. Maa ngi sant bu baax, wax dëgg Yàlla, maa ngi sant di gërëm. Te li nga wax nii, diine mooy lépp, diine mooy lépp. Man de man julli jaamu Yàlla moom loolu duma ko kafe moom, loolu moom duma ko kafe. Xanaa yenn saa yi seytaane noot ma, xam nga rek mooy loolu, mais fi ma toll nii, ah macha allah, maa ngi sant bu baax, Yàlla na yokku. Baax na, jërëjëf. Maa ngi jéggalu waat ci dérangement bi, maa ngi jéggalu ci li ma jël sa temps tuuti, ndax xam naa ko, gis naa sa statut ay 600 nangam message, amul doomu aadama bu mën a liir loolu yëpp, mënta nekk. Donc soo wuyuwul it damay xam ne dangaa jàpp. Soo xoolee sama audio bi ca début bi, dama ne heure boo amee jot nga déglu sama audio bi, mais Yàlla baax na ba keroog bi ñu Yàlla di wanale incha allah. Jërëjëf.
Kay jërëjëf soxna si, waa jërëjëf sëñ bi, yombal googu ñu nga ko yombal tamit. Waa incha allah, waa ruqiya yi moom def nañ ci ay enregistrement, incha allah maa dinañ ko jox technicien bi Fàllu mu monte ko dugal ko ba ñu mën ci jariñu, parce que comme ni nga ci jariñoo ñi, ñeneen ñi ñu ngi ciy jariñu. Voilà, yi tamit day am solo, audio yi day tax sa yeneen mbokku jigéen ñi gën a soññee ci jaamu Yàlla gi ak azkar yi, surtout azkar yi jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Day wane tamit ne alxuraan toujours rek day féete kaw, toujours rek ne bu ñëwee rek lépp lu dëgg day dem. Moo tax ci biir alxuraan suñu borom di wax ne jaa alxaqu wa zahaqa albaatilu inna albaatila kaana zahuqan. Dëgg mooy alxuraan te mooy saafara, ku ci saafarawul kenn mënulaa saafara. Kon macha allah, ku ci jàpp daal li nga bëgg di nga ko am. Waaw, mag ñi ci lañ jàppoon, salafu saalih ci lañ jàppoon. Incha allah audio yi danañ ko lii, danañ ko partagé pour yenn kii ci YouTube bi, incha allah danañ la yónnee lien bi. Ñeneen ñi ci def ay témoignage ci wàllu azkar yi tamit danañ ko dugal ngir lan, ngir ñeneen ñi gën cee amuk soññ. Voilà, numéro bi tam loolu am nga ci ndigal, mën nga ko jox, loolu laa ba asabi, incha allah mën nga ko jox sama numéro, amul benn problème. Waaw, nga baal ma ba ci la. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waa soxna si, ñu ngi lay ziyaare bu baax, di la baalu àq ci koor gi, la baal yow tamit, yàlla nañu Yàlla boole jéggal. Ndeysaan am na solo lool. Yow koy yónnee nga ma fi ay message yu bari yoo xam ne sax dama ko yeex a liir lool. Am ba yitte yi moo ñuy jàpp léegoo léeg tam dañuy nekk ci yëngutu yi marché yeeg yooyu, ñu noom ay taalibe yu ñàkk solo lañ moo tax, waaye am na solo lool. Ah, ayatul kursi bi, macha allah, comme mokkal nga ko kay, alhamdulillah, loolu it am na solo lool. Waaw, yal na Yàlla suñu borom dolli ci barke. Noonu la rek, alquran moom mooy lépp. Ginnaaw bi nit ki fonkee julli, fonk jaamu Yàlla, respecté li ko diineem sant, moom bu defee azkaar yi rek Yàlla dina ko wallu, dina ko dimbali incha allah. Amma ku ko bàyyi nag moom, saytaan daf lay foowe di la manipuler. Waaw, macha allah, ñu ngi ci sant bu baax. Waaw, ruqiya bi tamit am na solo lool, fa tabarakallah. Ñi ngi ciy def ay liggéey sax, xam naa ne danañ ko dugal pour ñi nga xamante dañu am problème mu rab ak ay xeetu njabar yu leen jàpp, pour mu mën leen a bàyyi, parce que comme ñi ngi ci jariñoo noonu rek, ñeneen ñi ngi ciy jariñu jariñu gu am solo. Fa tabarakallah, loolu moo ci amal solo. Waaw, lii tamit sa audio yi tamit am na solo lool. Xam naa boo ci joxee ndigal, buñ ko mënee capturer danañ ko kii ba mu gën a yaatu, parce que dina tax yeneen mbokk jigéen ñi dana am farlu ci diine, waaye gën a bàyyi xel ne alquran rek mooy li wér, leneen li ci des yépp ay caaxaan la. Waaw, boñ ci joxee ndigal tamit dinañ ko capturer incha allah, ñu partagé ko ci YouTube bi ba ñeneen ñi tam gën a bàyyi xel alquran. Boobaa tamit di nga ci am tiyaaba ju rëy rëy rëy. Ñu ngi lay sant bu baax a baax nag, ndax nit mën na la defal lu baax ba noppi te doo ko wax, waaye comme Yàlla suñu borom defal na la tawfiix ba nga mën koo dellu si waat di ko wax, loolu tamit nañ jàppale ñun ñëpp Yàlla rek moo yor ndimbal, Yàlla nañu Yàlla boole dimbali. Waaw kay, jërëjëf waaye.
Bi ma koy soog a déglu affaire bi dama daan tiit, sama tànk yi di lox, ma mel ne ku bëgg a wàccu, sensation yu bizarre la ma doon def, may tiit. Mais daal léegi dama koy déglu ak xol bu féex te duma def dara. Man daal lii nii faj na ma. Déglu naa tamit li nga wax ci huile d'olive ak laaj bi, man dinaa ko def, dinaa dem ci ustaas mu jàngulul ma aaya bii nga wax bu soobee Yàlla, ma continuer rek. Waaw, mais daal man maa ngi lay sant di la gërëm bu baax. Même wird yi ngay jox yi ci bari dama koy utiliser, mais daal macha allah maa ngi sant bu baax, maa ngi lay sant yow tamit. Yàlla na sa jàmm yàgg. Lii ngay def nii da koy def gratuitement, Yàlla na suñ borom may gudd fan ak wér, ndax lii nii yaa ngi koy def mais mu ngi aidé ñu bari même soo ko xamul, ndax ni ngay joxe sa numéro ku ne yor na ko. Man tey xamoo ma, xamuma la, mosuñoo gisante. Lii vocal laa la envoyé wala ma woo la, mais li ngay def man maa ngi siy jariñu bu baax, te dama bëggoon nga xam ko, te di la sant, di la ci gërëm, di la ñaanal nag li nga bëgg yow yaa ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal ñu bokk lépp incha allah. Baax na, jërëjëf kan.